A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi waxda wa salaamaani ala man la nabiya ba'da. Ayyuhal mushahiduna alkiram wal mushahadat, nuxayikum bi taxiyatin atyabu wa azkaha min ataxiyat, wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla suñu Borom subhaana, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi dellu siwaat ak yéen ci jataayub Tazawudu Shubaan. Kàddu gi di bàyyikoo fii ci Xabaan TV. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ngeen ci ànd ak seen mbokku taalibe Abdul Ahad Jóob Xabaan. Tey jii nag xam ngeen ni ginnaaw bu ñu jeexalee ak yéen buntu bale nga xam ni wala dog bale nga xam ni moom la ñuy tuddee imaanu billahi taala, te wax leen dalail ya ca am, maanaam tegtale ca am yépp. Ba tey ñu ngi ci seen tomb bi ñuy tuddee al imaanu billahi. Waaye xam ngeen ni gëm Yàlla ci boppam juróom benni ponk la am, comme ni ñu leen ko waxee woon. Muy imaanu billahi te mooy gëm Yàlla, imaanu bil malaayika te mooy gëm malaaka ya, imaanu bi rasuli te mooy gëm yonent ya, imaanu bil qadri te mooy gëmub dogal, imaanu bi yawmil axiri te mooy gëm bis bu mujj ba, imaanu bil kutubi te mooy gëm téere ya. Muy juróom benni taxawukaay yooyu la gëm Yàlla ci bopp. Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul mu ne: amal malaikatu fal imaanu bihim huwa tasdiqu wal iqaanu bi annahum la shakka mawjuduna summa min azunubi maasumuna wa annahum la yataxawatuuna wala yabuluuna mutahharuna laysu dhukuran la wala hum yakuluun wala inaasan la wala hum yashrabun. Sëñ Tuubaa mu ne faslun lii ab dog la fil malaikati ci malaaka yi, alayhimu Yàlla na nekk ci ñoom ñëpp asalaamu jàmmi suñ borom ji. Mu ni amal malaikatu bu dee malaaka yi nag, fal imaanu gëm bihim ca ñoom, huwa mooy at tasdiqu dëggal, wal iqaanu ak kóolute. Sëriñ bi daal nee na na nga xam ne malaaka yi moom gëm giñ leen war a gëm du noonu. Sëriñ bi daal nee na suñ digganteeg malaaka yi la fa war mooy tasdiq wal iqaan, dëggal ak kóolute. Lan ngay dëggal ak lan ngay wóolu mooy bi annahum naka ñoom malaaka yi laa shakka dee sikki sàkka, bul sikki sàkka mooy bul am xel yaar ni mawjuduna ñu ñu amal lañu. Kon daal malaaka bul am xel yaar ci ni ku Yàlla bind la mu am, boo ko gisee boo ko gisul yépp na nga gëm ni malaaka moom lu am la. Te it na nga wóolu lii mun la summa mina zunubi topp ay bàkkaar maasumuna dañ leen caa ñoŋal. Loolu it na nga ko wóolu ni daal ñoom amal yàqin ci ni moom ñoom duñu am bàkkaar. Wa annahum naka ñoom malaaka yooyu laa yataxawatuuna duñu dem wanak, mooy toilette duñ fa dem, duñ ko def. Wala yabuluuna te duñu tuur ndox, duñu tuur ndox. Tuur ndox ci ñi ko xamul ñu baal nu ci kàddu gi mooy saw, xëy na ñëpp duñ ko xam ci tuur ndox, waaye malaaka du ko def. Kon nag kooku na nga wóolu te dëggal ni mutahharuna ñu ñu laabal lañu, ndax ñoom duñu dem toilette benn yoon, duñu tuur ndox tamit. Malaaka yi tamit na nga gëm te dëggal ni lay suu nekkuñu zukkuran ay góor, malaaka yi duñu ay góor. Wala hum te nekkuñu yaakuluuna di lekk.
Malaaka tamit du lekk. Wala inaasan, malaaka yi nekkuñu di ay jigéen, malaaka yi tamit duñu ay jigéen, laa déedéet. Wala hum nekkuñu yashrabuna di naan. Way wee tax mu jaxase ko rek, waaw, ndax xam ngeen ni xaayita ki koy def faaw mu lekk, baawlu tamit ki koy def faaw mu naan. Maanaam loola, maanaam dem wanag ka koy def faaw mu lekk, tuur ndox tamit ka koy def faaw mu naan, te yooyu yëpp du dal malaaka ndax sell guñ sell. Sëñ Tuubaa nee na daal na nga gëm ni moom malaaka yi moom dëggal leen ak wóolu leen lu war ci ab jullit la faaw, ndax dafa bokk ci ponk yi. Na nga dëggal ni te wóolu ni Yàlla da leen a sàkk ñu am mawjuduna, te it ba mu leen sàkkee ñu am da Yàlla daf leen a aaral bàkkaar ba duñ ko def, ndax ñoom duñu dem wanag, laa yataxawatuuna wala yabuuluuna, duñu tuur ndox. Kon nag kooku xam nga ne mutahharuna, ñooñ ñuñ laabal lañu. Laysu zukuran, duñu ay góor, wala inaasan, te duñu ay jigéen, laa déedéet. Wala hum yaakulun, ñoom duñu lekk, wala hum yashrabuuna, te it ñoom duñu naan. Sëñ Tuubaa ñu ni ko waa ñooñ ñooy ñan? Mu ni balli fi nekk hum ñoom malaaka yooyu abadun ay jaam lañu yoo xam ni mukramuuna dañ leen a teral kulluhum ñoom ñëpp. War rabba borom ba laa yaasuuna duñu ko moy maa amarahum ca lam leen digal. Sëñ Tuubaa nee na malaaka yooyu ay jaam lañu yoo xam ni dañ leen a teral ba faaw, te it malaaka kenn ci ñoom du ci mooy boromam subhaanahu wa taala, li leen suñ borom digal rek la ñuy def. Yafaaluuna maa tu'maruuna. Sëñ Tuubaa it nee na wa annahum naka ñoom malaaka yi na nga xam ne xalaqahum dañ leen a bind. Kan moo leen bind? Rabbul bashar, borom bindeef yi moo leen bind, rabbul bashar. Ci lan la leen bind? Min nuurihi, ca leerug boppam nga moom Yàlla, ca la bind malaaka yi. Ba noppi nag fa xaala fuuhum mu wuutale leen fi suwar ci ay melo. Yàlla ñoom ñëpp ñoo bokk fenn fu mu binde malaaka, te mooy leerug boppam. Waaye ba mu leen bindee ci leerug boppam moom Yàlla daf leen a wuutale ci ay melo. Malaaka yi nuroowuñu, ñoom ñëpp a wuute, benn malaaka nurowu ci ak moroom ma. Taamuha, Sëñ Tuubaa nee na seenu ñam wa ñuy lekk, bu doon ni am na lu ñuy lekk, taqdiisu mooy sàbbaal seen borom, mooy sellal ga ñuy sellal seenu sàbbaal. Waaw, sellal ak sellal gu ñuy sellal seenu jaamu Yàlla, loolu la ñuy lekk. Wa sharaabu, seenu naan mooy idaamatu tasbihi, saxal ga ñuy sax ci di sàbbaal suñu borom subhaanahu wa taala. Waaw, bu dee ni Sëñ Tuubaa daan, bu dee ni am na lu ñoo xamante ni ñoom dañ koy naan, mooy saxal gi ñuy saxal di sàbbaal seen borom. Bu dee am na loo xam ne dañ koy lekk tamit, mooy sellal gi ñuy sellal sàbbaal gi. Sëñ Tuubaa nag ba mu ko waxee mun la laa tartaabu, bul ko werante, bu leen werante mukk ci lim wax. Noonu la demee. Mu ne wa minhum, nekk na ca ñoom ñooñee man ña nga xam ne wajabal imaanu. Waaw, kon malaaka yi wajaba war na al imaanu gëm bihim ca ñoom ñëpp, ala tafsili ci teqale, benn bu ne malaaka mu ne nga gëm ko. Yaa shubbaanu, yéen waxambaane yi, waxambaane yi yéen mooy seen yéen jeunesse bi. Sëñ Tuubaa nag wax na la limba limbu malaaka ya, nee na la adaduhum, limba seenub lim mooy malaakatul muxarrabina. Waaw, malaayikatul muxarrabina mooy ñi nga xamante ne nii mën nañ leen a jàppe seeni tur. Sette dafa am ñoo xam dañ leen di sette xam seeni tur, waaye malaaka yi dañoo baree baree bare ba kenn xamul limba, kenn mënta xam seeni tur. Waaye da ca am ñoo xam ne faaw ñu xam nañu tudd, ndax ñoom seeni yeleen Yàlla di defloo moo tax fonction yi leen Yàlla jox. Bu doon ni état la, ñun la gouvernement bi faaw ñu xam leen, donte ne mënuñoo xam peuple bi yépp tamit, waaye ñi ci gouvernement bi rek lañ leen di xamal. Mu ne adaduhum, seen limba asharatun fukk la. Ka ca njëkk mooy Jibril, mooy seenub sang, sangu malaaka yi Jibril la. Ginnaaw Jibril ka ca topp su mata Mikailu, topp Mikail mooy ñaareel ba. Ginnaaw Mikail ku ñuy wax Israfil, Israfil tamit mooy ñetteel ba.
Wa baadu haulaai, ginnaaw yooyu legaay, Azrailu, am na ko ñuy wax Azrail, muy ñeent. Malikuhum, am na ko ñuy wax Malik, malaaka mu tudd Malik. Ridwaanu naa, suñu Ridwaan, am na malaaka mu tudd Ridwaan. Alkafilu, kadi aji gàddu ja. Raqibuhum, am na malaaka mu tudd Raqib. Sëriñ bi nag da koo dameeral daan ni raqibuhum, seenum raqib. Am na malaaka moo xam ne atid la tudd, waaye sëriñ bi daf ko wax ne atiduhum, seen atid. Wa munkarun, ak seen ak munkar, maa nakiir, ànd ak nakiir. Loolu boo ko boolee 10 malaaka la nekk. Mu ni kulluhum, ñoom ñëpp nag, mu'tamir, ku ñu digal nga ngay def. Way yaa nekk nii. Sëriñ bi mu ni balhum ibadun mukramuuna kullahum wa rabba laa yaasuuna ma amarahum wa annahum xalaqahum rabbul bashar min nuurihi fa xaalafuuhum fi suwar taamuha taqdiisu wa sharaabu idaamata tasbiixi la tartaabu wa minhum man wajabal imaanu bihim ala tafsilu ya shubbaanu adaduhum ashratun jibrilu summata mikailu israfilu wa ba'da haulaai azrailu malikuhum ridwanu naal kafilu raqibuhum atiduhum wa munkaru maa nakiri kulluhum mu'tamiru. Noonu la dikkee. Kon fukk yi lañ leen di limal rek, mooy Jibril, Mikail, Israfil, Azrail, Malik, Ridwan, Raqib, Atid, Munkar ak Nakir. Loolu mooy 10 malaaka yi. Kenn ku ci nekk nag am na loo jagoo. Buñ toppee jataay incha allah, kenn ku ci nekk la la suñ borom jox nga di ko liggéey, danañ ko xam, sëriñ bi danañu ko leeral ba mu leer incha allahu taala karim. Mbokk yi, kon malaaka yi ñu ngi noonu. Buntu bi tàmbalee woon ci dog bi tàmbalee woon ci faslun fil malaikatu alayhimu salaam, tàmbalee ci amal malaikatu, ñu yem ci maa nakiri kulluhum mu'tamiru. Ngeen ci doon ànd ak seen mbokk taalibe Abdul Ahad Diop Xabaan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.